Macky Sall rakkam wala magam. May am ak moom xaar ma parce que nit koo xam ne dafa falu président de la République, boole la ci këram, boole la ci ni ñu yor réew mi, doo mën a noonoo ak i rakkam. Waaye nag sa li ma jàpp mooy fi nu jaar diggante Ablaye Wade ak Sénégal ba mu jur Macky Sall falu président de la République, li mu war a def rek mooy moyu mbirum njaboot ci ni mu yore réew mi. Te gis nga loolu nag, Alaaji Asan, du affaire Ablaye Wade ak Karim bi rek moo tax. Gis nga Seydina Omar dafa mas a wax doom ji Abdullah ibn Omar, nga xam ne dafa nekk doomam waaye dafa nekk saaba comme moom, am xam-xam. Daf ne ko du ma la nommé gouverneur, parce que su ma la nommé gouverneur, nit ñi dootuñu di xool sa légitimité, parce que saaba nga ne man dootuñu xool sa xam-xam, dañ jàpp ne li nga doon doomi xilaafa bi moo doomi xalifa bi moo tax nga def ko.
Dëgg la.
Ma jàpp ne ci loolu ñun ñëpp dañ ci war a tënku. Sénégal nag li mu nu mujjee woon mooy bëgguñu président de la République di jaxal di dugal ay mbokkam ci ni mu yore réew mi. Li ci des nag mooy fi nu dëkk Kajoor, maag yow, Kocc Barma Fall daf na waxoon ne buur du mbokk. Maanaam buur du am rak, buur du am ndey, buur du am baay, buur ñëpp la fi nekk.
Maintenant xëy na mbokk gi ñu ci tudd tax sax ñenn ñi doon laam-laamee ne coowal pétrole gi dugg na ba ci njaboot gi, indi na fa ay féewale. Comme yow jege nga leen, notamment la première dame, ko ñenn ñi waxee.
Xam nga la damay gêné wu sax di wax ci mbir yooyu, parce que ñaar su ma ci waxee sax dañuy yaakaar ñu bari dañuy foog ne man Marème mooy wax loo. Te nag wax dëgg Yàlla, Alaaji Asan nag weesu naa nag fu ma soxna Marème di wax loo nag, loolu wees na. Et puis même bu ma doon wax sax ko nag, rawatina ci nag wax loo wuma si ba la ma nekk fii, dégg nga di ma wax loo. Non, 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 c'est vrai, c'est-à-dire que affaire bi am na jafe-jafe yu mu jur, mais jàpp naa ne li gën rek mooy ki nga xam ne moo yor yëf yi. Gis nga dama benn anecdote ma leen Alaaji Asan. Gis ku mel ne Nicolas Sarkozy, bi mu bëggee nekk président de France, dafa dajeeg mag ji bëgg a nekk président du CNPF, mooy Conseil national du patronat français. Sarkozy daa woo famille bi yëpp ñu toog, bàyyi baag ndey jàng nijaay, mu ñëw toog, mun leen: man damaa bëgg a nekk président de la République, saa mag ji daa bëgg a nekk président du Conseil national du patronat français. Français yi duñ nangu ñaari Sarkozy nekk fi président. Kon na tànn ma la ma tànn. Mag ji ne ko kon demal nga jéem a nekk président de la République, man bàyyi naa. Loolu jàpp naa ne loolu ñun waa Sénégal war nañu ko xel, parce que nag président de la République Macky Sall nekk président de la République, rakkam nekk président de l'association des maires du Sénégal. Je crois que loolu nag Sénégal war na ëpp loolu.
Très bien. Président Moustapha Diakhaté la ñu àndal seen émission Yoon Wi ak RFM. Arrestation Guy Marius Sagna. Boobu tam jur na fi coow, am na sax ñuy manifester suba ci àjjuma gi, vraiment ci ay xalaatam yu mu wax rek diggante Sénégal ak France ak yeneen doxalin ak wàllu terrorisme. Mais téye gi, yow sa xel nangu na ko?
Déedéet, sama xel nangu ko. Wax naa ci kay, du ma dem ca manifestation, waaye nag ah d'accord naa ci ñu manifester pour Guy Marius Sagna ñu bàyyi ko. Parce que xam nga dañ ko jiiñ ne moom moo wax ne France day waaj a def attentat Sénégal. Benn fañ ko doon waxee ca taabal jam yañ ko doon waxee toogu fa. Ñaar, moom du kilifa FRAPP France dégage. Ña nga xam ne ñoo yilif France dégage, FRAPP France dégage na nee nañu Guy Marius Sagna waxul wax ji. Damaa jàpp nag état de droit, nit ki bu mënoo su koo jiiñ lu mu deful. Maintenant su fekkente ne nag Guy Marius Sagna la mu waxoon ci mbirum Ousmane Tanor Dieng ci bi mu faatoo ci wàllu hôpital bi, loola même bu leen naqaree, waruñu ko cee mën a jàpp, parce que loolu wax xalaat la rek la. Am te kon nag mën naa comprendre jamono ji Ousmane faatoo, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Nit ñi di ko jooy noppeeguñu, nga yëkkati kàddu mën naa ñagasal xol yi. Waaye nag gis nga xol bu ñagas moom bokkut ak violer loi. Kon man li ma jàpp mooy Guy Marius Sagna, li ñu ko jàppee gëm gëw gëw mooy dëppawul ci yoon. Ñaar, li may sàkk mooy nañ ko bàyyi. Parce que nag bu ñu defu ndànk day mujj ay amalgame, maanaam dañuy boole yu bokkut. Maanaam ay Guy Marius Sagna mu ñu jàpp ak Adama Gaye mu ñu jàpp, ñoom ñaar bokkuñu lu ñu def.
Yaa ngi lim de, yaa ngi mel ni kuy nangu ne li ngeen di jàppe bari na.
Waaw, non, c'est loolu laay bañ. C'est-à-dire damaa jàpp ne bu ñuy nañu seet ñiy def ñu di leen jàpp. Gis nga ñiy def tooxi doona. Loo ci jàpp lu mu gën a bari bari, waa Sénégal dañ comprendre. Xam nga li nit ñi mënut a comprendre mooy nit ku deful dara ñu jàpp ko. Te tey jii li nga xam ne moo tegu ci loxo yi, ay avocat wax ko, ay ñi muy liggéeyal wax ko, mooy Guy Marius Sagna liñ ko jiiñ jógewut ci moom. Xam nga loolu ñuy wax rek, ndaxum nga naan waxaale ci sa soxla. Loolu lay niru. Parce que nag vraiment liñ ko jiiñ moom, ndax wax ji waxu ko. Même page Facebook bi nga xam ne fa la génne sax du bosam. Kon wax dëgg Yàlla li may sàkko daal mooy mbir loolu nag mbirum pro justice la ba léegi. May sàkku ci justice rek ñu tegg seen loxo te bañ a ñagasal deru di Macky te gis nga Alaaji Asan nag, fàttali ko yow, fàtte woo ko keroog bi nga xam ne Ablaye Wade dafa jiiñ Macky Sall ne dafa indi conteneur xaalis ci réew mi. Ñu woo ko fii ci commissariat central ba nuy wàcc mbedd mi tàggoowunu. Buñ ko défendre woon keroog, mën naa am Ablaye Wade sànk ko. Kon nañu jàpp ne wax sa xalaat, di dénoncer li nga war a dénoncer, moo taxoon Ablaye Wade nekk président de la République, loolu moo tax Macky Sall falu. Nit nag Sénégal nag li ñu def ba àgg seen démocratie bi ak si fii, jàpp naa ne kenn waru koo xajamal. Ñi ci war a jiitu na mooy ñun ñii.
Bu yoboo yem ci avocat mi rek, yow de yaakaaruma nga défendre ko ni nga ko junjee sànq.
Waaw, Adama de wax dëgg Yàlla bu ma sañoon mën koo défendre, parce que Adama Gaye mbokkam la. Yaayam sama bàjjan la. Ba may xam yaayam boobu xale bu tuuti la. Ay rakkam yu jigéen ak rakkam yu góor ñëpp laa xam. Waaye Adama sax man mii saaga na ma. Parce que man mi sax saaga na ma. Mooy liñ ko jàppee du ay affaire journaliste, du leen, mooy ay wax yu juunu yu mu jël teg ko ci deru président Macky Sall.
Te nag même Macky Sall bu dul président de la République, Macky Sall nit la, juddoo ci réew mi, am fi bokk, ami doom, te Yàlla dana dogal mu ami sëtam, Yàlla na Yàlla dogal mu ami sëtam. Jàpp naa ne lu nit di wax ci moom war naa nekk loo xam ne lu am dalil la. Waaye toog sa page Facebook rek, loo xas xalaat ci lu bon teg ko ci deram, parce que xëy na da ngay def lobby, lobby ba sottiwul, xëy na da nga ko bëggoon mu recevoir la, recevoirul la. Loolu jàpp naa ne du li gën. Am na journaliste yu ko wax tey, dañu ne daa yàgg
Ah, yow amuloo ci benn information?
Laa jëm ko président, dañu daa yàgg a bëgg dajeeg président te defu ko. Man xam naa ñu bare bari ñoo xam ne seen diggante ak président la ñagas na ci ay audience yu ñu bañ a am ca la jóge. Maanaam du leen lu leen Macky Sall def, waaye lu mu leen defalut ci lañ koy mere. Loolu nag jàpp naa ne xëy na par nañoo gën a xool entourage bi ak audience yi pour ñi nga xam ne jàpp nañ ne war nañoo gisee ak moom, bu ñu mënee waree mën a gisee moom. Mais Adama Gaye moom, wax dëgg Yàlla, mbiram dafa ëpp dayoo, parce que et puis gis nga Adama Gaye noo mën a nekk surtout Maam Cheikh Anta Mbacké, sa baay bokk ci ñi ëppoon daraja ci Kaolack, nga war a tabax Sénégal, amoo leen looy def lu toog ci page Facebook di saaga, di saaga ab jàmbur. Loolu du cëram. Du cëram. Maanaam jàpp gi métti na parce que mbokk lañ jàpp. Waaye nag jàpp naa ne li ni nga xam ne moom la doxalee, wax dëgg Yàlla, nit ku yiw wuru koo def. Te nag en tout cas moom bu yiwut itam, yaayam nit ku yiw la, baayam nit ku yiw la, ci nit ku yiw rek la juddoo.
Lu tax ngeen xaw a nuru ñu ragal contestation? Parce que nag yéen ku fi jëlee Abdoulaye Wade.
Man
Abdoulaye Wade xeex bi mu fi xeex yëpp pour démocratie réew mi. Yéen ak li ngeen ko fi ŋàññ yëpp. Dem nañ ba ne sax sàcc nay tapis ca palais ba. Waaw, mais pourquoi ngeen ragal?
Non, contestation, xam nga El Hadj Assane, contestation mooy suuxat démocratie. Xam nga dama la wax ne sama maître ba ma doon jàngal la ma jëkkoo mooy bon élève mais contestataire. C'est-à-dire que démocratie mooy nit ñi am safaanoo gis-gis. Safaanoo gis-gis ñu am ba bu ñu amee safaanoo gis, quel que soit ñu nekk ci opposition wala ñu nekk ci pouvoir, ñu mën a wax lañu seenu gis-gis. Loolu mënut a ñàkk. Maanaam bu deñee rek, démocratie bi day dellu ginnaaw, démocratie bi day yaafus. Te ñun loolu wax dëgg Yàlla duñ ko mën a nangu.
À ce rythme fi réew mi toll, di ngeen yeggale émergence gi ngeen ñu digoon? At yaa ngi jeex de, pratiquement même le second mandat léegi mu jeex.
Boo gisee mbirum pétrole meeg ay mbir yi xew nii, li ma ci gën a métti, Alaaji Assane, parce que Sénégal dañoo jox ñetti message président de la République ci bisub élection boobu. Bañ ko falaatee ci 58 %, ñetti yëpp lay tekk, Alaaji Assane. Mooy benn, li mu doon def, li mu tàmbali woon mu àggale ko. Li mu nësaroon mu naal ko te def ko ci yoon ci gaaw. Loolu la Sénégal yi xaar ci moom, mais xaaruñ ci moom, wax dëgg Yàlla, coow yu bari. Coow yu bari moom, ku ne la jig ba mu des président de la République. Ku ne la jig ba mu des Benno Bokk Yaakaar. Ku ne la jig ba mu des la majorité présidentielle. Moo tax ma jàpp ne li gën mooy nag ñu jéem a dëgg bal bi. Te nag jublu ci ñett yi ma la wax rek. Benn mooy li mu tàmbale woon mu àggale ko, li mu yéene woon mu naal ko. Te def ko ci yoon nu mu gën a gaaw.
Loolu dafa laaj ak jëlale. Xam nga kilifa au plus haut sommet, boo bëggee doxalee nguur au rythme de internet beeg Facebook beeg nit ñi ak waxin yi ak activistes yi, doo dem.
Xam nga Alaaji Assane, kilifa day jëlale. Xam nga lu tax? Koo mënta muñal ay ayibam, matoo ko kilifa. Te nag gis nga Alaaji Assane, bu Sénégal yi xëyee 58 % yi, kenn ku ne woteel la te leeloo ko sukkar ba mu koy defi. Soo taal, soo jógee ñu wàcce nit ñi ci mbedd mi, soo waxee ñu def. Jàpp naa ne loola lu mu la, maanaam bu la benn ci Sénégalais yooyu jógee wax la naqari, war nga koo mën a muñ. Kon encore une fois, man jàpp naa daal jëlale moom daa bokk ci mandarga kilifa. Parce que nit ki bu fekkee mënoo koo muñal ay ayibam, matu ko kilifa. Te nag président la daa war a mat kilifa.
Ah, maintenant mu ngi dépendre aussi ci entourage bi. Léeg-léeg nag nga am ay de bons exécutants, dafay baax ci nit ki, ndax président ak lu institution bi rëy rëy, nit rek la.
Waaw, xam nga nag léeg-léeg souvent nit ñi dañuy jàpp ne comme wolof yi dañoo tàmm naan buur ayu dag yaa ay ñaare, bu ko wolof waxee rek buur la bëgg a xas te ñemewu ko. Moo tax ñu naan buur ayu dag yaa. Waaye jàpp naa nag président de la République magum jëm la, xam na réew mi, xam na, am na xam-xam, xam na état. Jàpp naa ne moom xam na li nga xam ne moom la war a def pour mucc. Et puis gis nga Alaaji Assane, xoolal li mu tàmbali woon muy dialogue politique. Te nag c'était pas évident, Alaaji Assane. Président de la République invité classe politique bi ñu ñëw wuyu ko toute une journée. Vraiment nit ñi seen xel dal, jàpp ne yëf yi dana maanaam dana gaaw. Mu mujjee nii, wax dëgg Yàlla, loolu moom man de wax dëgg Yàlla métti na ma trop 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 trop, parce que nag li ma jàpp mooy.
Souvent est-ce que dinañ invité ñin war a invité aussi? Parce que am na réew fu muy toll nag, bu fekkee da nga def di jëlale rek, dajale ñoo xam ni ñoo mën a yem rek, peese wuñ dara ci balance bi. Mais am nañu fi junj fan yi Idrissa Seck, am na ci kàngam ci réew mi yoo xamante ni bu retrouvailles amoon à leur niveau, ñu daal di jiital intérêt général wala.
Xam nga man démarche dialogue bi d'accord naa ci, mais démarche bi laa gëm. Xam nga li ma jàppoon mooy dañoo waroon a bi président d'accord gisee ne ñëpp d'accord nañ ci Famara jiite ko. Da ko waroon a tànn, boole ko ki nit, jox ko ndigal pour mu réaliser dialogue bi. Su ko defee Famara moom dana sol dallam dem ci Ablaye Wade, dem ci Idrissa Seck, seet ñëpp, waxtaan ak ñoom ba ñu d'accord ci lenn. Bu ñu d'accord ci lenn, mu ñëw wax ko président bi ne ko nag classe politique bi nee nañ d'accord nañ ci waxtaan wi, nii lañ koy tàmbalee, lii lañ ci yaakaar. Buñ ci xasee d'accord.
Ñu def nag cérémonie de lancement du dialogue. Su boobaa président bi ñëw présider ko. Waaye nag xam nga def ko ci biir palais bi sax nekkoon na jafe-jafe pour ñenn ñi ñëw foofu. Donc kon yaakaar naa ne maanaam dialogue bi lu baax la. Waaye démarche bi moom mënoon naa gën a yiw. Mënoon naa gën a raffiné. Ba nga xam ne li ci président doon xaar dina ko jël, parce que en réalité président lan moo ko soxal dëgg dëgg nag ci dialogue Yàlla san mooy benn mooy réew mi dal. Waaye li ko gën a soxal mooy mu préparer Sénégal ba pétrole am bii muy bëgg a am, su ñëwee du nekk aw loram.
Maintenant dal gi loolu lépp laaj ba ci yéen ñii rek APR, waxuma sax géopolitique bi yëpp, APR rek ay àndandoom, est-ce que dimbali ngeen ko ci mbir mi?
Waaw, xam nga APR moom ñun daanaka ñun moom Yàlla dafa dogal danoo góor fexe nañ ba ñun ñëpp kenn ku ne bañ sa morom. Xam nga ay nit moom bu ñu àndee te kenn yéenewu ci sa morom jàmm, seenu ànd du jur dara lu baax. Maanaam fi ne ñaari nit ñu toog sax di waxtaan mënu cee nekk. Loolu nag moom bon, loolu moom Non, non, métti na trop.
Loolu dina metti.
C'est un parti boo xam ne kenn ku ne daanaka sa bëgguloo gis sa morom, nit ñi di xeexante suñu biir, di def ko lambi golo ku jóg daanu. Ah, ginnaaw ba ñu ko def lambi golo ku jóg daanu, ñëpp tëdd. Ay même président de la République am.
Mais dañ ko yéex a structuré bu ñu désigné woon nit ñi assumer et passer à autre chose.
Waaw, mooy li ñuy wax, xam nga mooy li ñuy wax maanaam tey jii amul benn responsable parti boo xam ne la tax a nekk responsable c'est une base démocratique. Déedéet. C'est-à-dire man mi bokk secrétariat ci coobare président Macky Sall rek la ko doon, waaye wax dëgg Yàlla awma base démocratique. Base démocratique muy légitimité démocratique. Moo war a nekk jumtukaay gi nga xam ne ci la parti bi di tànn ay nitam. Waaye nag pour le moment de loolu nag am na explication à la Assane, parce que président dafa créé parti bi 2008, 2012 mu nekk président de la République. Diggante 2012 ak léegi mu yor réew mi dafa jafe pour mu taxaw mu structurer parti bi. Waaye man nag li ma jàpp mooy.
Lay baa ngi bëgg a yàgg de.
Non, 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 parallèlement au dialogue.
7 ans.
Parallèlement au dialogue, président de la République waroon naa mën a nag fexe pour parti bi mu bokk, ñu def ay assises, wut yoon woo xam ne ci la ñuy jaar ba gox bu ne ña fa nekk responsable waa gox boobee tànnal leen seen bopp. Su ko defee dañuy am légitimité politique bi, su boobaa daañu mën a wax ci turu parti. Waaye tey jii Sénégalais maanaam militant bu jaaxle sax du am ko waxal. Soo gisee même xale yi ñaare bu ñu meree dañuy dem directement ci président de la République parce que gis ñu ko ñu waxal. Soo gisee la am fati bëgg dem ko ne di taal ay pneu buntu këram, c'est que dañoo gisul ku ñu waxal.
Ak parce que nag les marrons du feu fii ci Ndakaaru buntu këram.
Mais bien sûr, parce que problème bi mooy responsable boo xam ne da ngaa am légitimité démocratique mën a wax ak nit ñi. Loolu moo amul ci parti bi. Loolu nag jàpp naa ne lu ko président gën a yéex a def, dina maanaam day indi jafe-jafe am. Te kon nag maanaam li nu nekk coalition Benno Bokk Yaakaar bokk ci parti yu organisé ak kilifa yu mag. Loolu tax na jafe-jafe yooyu nga xam ne moo nekk suñu biir répercuté wut ci nguur gi. Waaye nag jàpp naa ne pour mën a préparer l'après 2024, mën a préparer Sénégal ba pétrole bii du ko jurul musiba, laaj na la ñu organiser waat suñu parti.
Du yomb de, ndax ba fii ñu baal ma dafa mel ni fan sa club rek.
Ah non, non, du yomb.
Ñuy wax naan man maag président ñoo daan toog fee.
Du yomb waaye
Ku ne ak sa légitimité bopp.
Gi nga la gisan bañ lu jafe moom bu la taxee nga tànn lu yomb da nga ko réccu. Li ma jàpp mooy nun suñu bopp ñoo war a xam ne président Macky Sall mi ngi ci deuxième mandat te mën naa am mooy dernier mandat bi. War na noo defar suñ ci diggante bi mu yoree réew mi.
Mën naa am mooy lan?
Parti bi noonu loolu laa, donc loolu laa jàpp, c'est-à-dire pour man mu ngi ci dernier mandat.
Waaw.
Loolu laa wax, mu ngi ci dernier mandat. Man ginnaaw mi ngi ci dernier mandat.
Mën naa am kay, tu n'es pas convaincu que c'est le second. Le second mooy tëj na ràpp.
Mooy dernier.
Waaw.
Dernier mandat, xam nga Sénégal moom, keroog bi président di falu, constitution bi li mu ci fekk mooy ñaari mandat nga mën a am. Benn bi def na ko muy 2012 2017, 2019 bi ci des mooy 2019 2024, muy ñaari mandat. Su ko defee alluwa ji tëju. Mu dem defe leneen. Loolu nag dama jàpp ne balaa dem war naa mën a dimbali boppam ba ñi nga xam ne ñoo koy remplacer ëllëg mën a génn ci famille politique am. Loolu nag la yoon wa ca gën a gaaw mooy mu organiser Alliance pour la République. Loolu nag ah jàpp naa ne dina ko def parce que mooy njëriñam, parce que nag pour sécurité boppam, mais pour sécurité même le PSE, fii ba 2035 ñu yor réew mi ci Alliance pour la République la ñu war a génne wala Benno Bokk Yaakaar.
Loolu nag ay compétence la, du ci wax rek, parce que mën ngaa bëgg a génne mbër sa kër mais kenn du fa am ñëpp yooyu.
Ah déedéet, déedéet, xam nga Alaaji Asan, boo xoolee tey maanaam mbër yi kenn yooyu ci. C'est-à-dire mbër yi même bu ñëwee.
Non, ma leeral, waxuma dañoo yooyu de waa APR, dama ne aussi buñ ko bëggee ëllëg faaw ñu préparer ku am compétence yi ak mbooloo mi.
Moom moo leen war a préparer parce que nag Macky Sall 2000 2000 2000.
Bu ko defee léegi ñu commencé damm tànki kooka.
Non, du defar kenn, da ngay defar mbooloo. Xam nga maa ngi fàttaliku benn bis dama mas a wax Idriss Seck ne ko Ablaye Wade dalaa jox ab banc nga def ko fauteuil. Da nga ko dalaa jox banc nga def ko fauteuil, c'est-à-dire yow yaa war a fexe. Boo xoolee tey même histoire Abdoulaye Wade, da ngay xool cadre yi génne ci parti boobu, kenn xamul nuñu toll. Loolu man jàpp naa ne même Senghor defoon na lu mel noonu. Xëy na président bi Diouf moo amuloon, moo amoon jafe-jafe boobu. Dama jàpp ne maanaam ci organiser parti bi boobaa ca la leader yi di génne, parce que 557 mairies yi, communes yi nekk ci biir réew mi, bu ñu fexee ba commune bu ne ñu génne fa maanaam ñi ñu tànnal seen bopp kilifa ci seen biir. Kooka mat kilifa ga. Bu nu ko boolee jàpp naa ne daanu am ñoo xam ne ëllëg bu nu bëggee Bu président Macky Sall bëggee dem, daañu mën a tànn ci suñu biir ci démocratiquement kenn kooku ñu samp ko.
Démocratiquement mooy da ngeen di defi primaire xanaa.
Waaw, xam nga lu ñu door a def rek, waaye war nañu fexe ba tànn ba nekk tànn bu démocratique.
Nekkagu leen parti bëgg a defi primaire.
Non, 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 xam nga non, loolu xaj na ci diggante, gis nga, en 2 mois, 2 ans mënees naa régler loolu. En 2 ans, l'essentiel mooy na règle yi leer. Ñu wut ay nit ñu maandu, ñu diriger ko. Commune bu ne ñu wax leen ñu tànnal seen bopp seeni responsable. Seeni responsable yooyu bu ñu toogee ba bañ tànn leen, ñooñu nag ñooy jiite parti bi ci gox yi. Ñooy jiite parti bi au niveau national. Xëy na boobaa président mën naa seet ñeneen ñu ko jàppale ci liggéey bi. Je crois que loolu moom dafa jot. Malheureusement nag, sumb yooyu, sumb àggale li mu tàmbali woon, li mu tàmbali woon, li mu diggee mu song ko. Boole ko coow lii am ci réew mi. Dana xaw a jafe pour mën a jublu ci mbirum parti bi. Et là bu boobaa jàpp naa ne dana nekk jafe-jafe, parce que nag président non seulement daa war a sécuriser boppam buy dem, waaye daa war a sécuriser le PSE. Maanaam war na noo fexe ba fii ba 2035, ñi yor réew mi ci PSE lañu sukkandiku.
Maintenant bu ñu demee ba ay Marwan di foo ma dem ba ca buntu këram ca Mermoz, ca buntu kër ga ca Fatick également, day tekki ni amul lu dox ci digg bi. Ñi falu waroon na ci digg ba dox loolee xanaa.
Waaw, mais xam nga Non, non, Alaaji, xam nga nit bu fekkente ne aussi nit ñi mun, nit mën naa bëgg a def dara, waaye su fekkee moom amul habilitation, maanaam joxuñu ko pour mu def ko.
ak falu beew dafay am. Def lu baax dafa jar a xaar.
Ah non, non, wàllu politique am jar na xaar. Waaw, politique jar na xaar. Dama lay jox exemple bi nga xam ne toujours mag ñi nga xam ne ñoo yor, ñoo defar réew mi ci wàllu diine. Muy Cheikh Sidi Hadji Malick ak Serigne Touba. Ñoom nit ñi daawuñ ñëw ci seen kaw directement. Gox bu ne da nga fa daan fekk muxaddam, muxaddam ba bu amee soxla ci mbirum tarixa bi, ca muxaddam ba lay yem. Rarement lay nit di ñëw directement ci Cheikh Sidi Hadji Malick. La même chose moom la Serigne Touba defoon ci wàllu seex yi. Je crois que loolu ñun ñoo war a organiser suñu parti ba président de la République lu jóg dal ci kawam. En tout cas le président du parti, pardon, lu jóg dal ci kawam. Malheureusement loolu moo am tey. Am loolu aussi moo am ci même problème mu état bi. Parce que tey jii daanaka lu jóg lu ne rek ci président de la République lay dal.
Wax nañ ni suppression poste premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne, ñu ngi ñaan suñu borom yëkkati ko jàmm, fëgg boppam. Mais am nañu ne suppression poste bi xëy na président lii nag lañ ko doon séenal.
Waaw, xam nga nag man personnellement man dama nit ku ñu yàgg adhéré sax ci principe bu ñu dindi séparation di maanaam poste premier ministre, man dama ko mas a gëm. Waaye nag wax dëgg Yàlla bu ñu nattee jéego yi ndox diggante aw nag léegi, mel na ne bàyyi woon premier ministre moo gën. Waaw, parce que dafa diis, c'est-à-dire que dafa compliqué. Xam nga tout est à faire, réew la moo xam dañ ko war a tabax, bu lépp nag bëggee dal ci président de la République, ah, dina métti trop, dina métti trop. Tey jii bu fi newul daanaka kenn du xam. Léeg-léeg damay dégg ay communiqué ñu naan le président doon mu ngi jox instruction gouvernement bi. Mais kan moo koy exécuté?
C'est un peu vague.
Kan moo koy exécuté?
C'est un peu vague.
Waaw, yooyu ay jafe-jafe la.
Président, est-ce que c'est un bon négociateur, un bon médiateur? Moom nit ki comme yow jege nga ko, yàgg ak moom.
Waaw, non, Macky Sall, yii, Macky Sall, bu Macky Sall mën naa négocier. Macky Sall mënu woon négocier li mu réalisé du ko réalisé.
Waxuma ak muusante ci politique de.
Non, en fait, non.
Wala ñaar yëpp la boole.
Non, mos loolu la muusante kay moom kenn mënu ko ci. Non, négociateur la. Xam nga président ñaare, wax dëgg Yàlla, boo xoolee même coalition bu yàgg bii, li ko indi mooy capacité déglu ñi mu ko bokkal, capacité aussi jox leen seen cër. Ci li ko may la bokk. Man négociateur la. Xëy na li nga xam ne moom ci yori na mooy problème am, mooy parti bi nga xam ne mooy Alliance pour la République. Kooku moom jàpp naa ni parti bi war na organiser taxawoo ko ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla des na loolu moom, des na moom. Waaw, loolu moom.
Xaw ma miineel la xaw ma, mais war na leen gën a jàngal ñu respecter hiérarchie quand même. C'est pas parce que maag président ñoo nekkoon démb, maintenant c'est le président de tous les Sénégalais.
Waay waay, xam nga
nit ñi xam fi seen ànd yam ak fi cëru Sénégalais yi commencé.
Maa ngi fàttaliku benn bis booba Alioune Badara Cissé dafa am benn, booba lay door a nekk président de la République. Xam nga rek niñ ko tàmmee, xam nga Sénégal dañoo maanaam surtout parti bi. Cofeel gu ñu am ci moom tax na Macky rek lañ koy wooyee. Benn nit dagg ca la nga Macky, Macky. Alioune Badara Cissé ne ko eh, kii président de la République. C'est vrai, mais loolu lépp, xam nga Alaaji Assane, loolu li ko indi yëpp rek mooy formation politique bi moo des. C'est-à-dire bu ñu formé nit ñi, dañu leen war a formé ba ki ñu fal bu nekkee président de la République, ñu xam cër bi ñu koy jox. Gis nga léeg-léeg nit ñëw wan ma ab message boo xam ne président mi ngi ko am, mi ngi ko yónnee woon bi mu yoree numéro 76 am boobee. Bu ma ko liiree ba noppi ne la waa mais kii ki la yónnee message bi daa amagut, amatul. Ñu ne ma non, moom président Macky Sall moom ko yónnee. Ma ne ko kii la yónnee message bi amatul. Kii mooy nekk président de la République du Sénégal léegi. Loolu nag jàpp naa ne ñun ñëpp war nañ ko bàyyi xel. Xam ne Xam nga Alaaji Assane, dama wax ne séddale dafa doyub cër.
war a bàyyi xel.
Gis nga Sénégal li ñu nu defal ñun waa Alliance pour la République, li ñu leen mën a fayee rek mooy bàyyi leen ak Macky Sall. Mooy mu nekk président de la République, nekk président de la République ñëpp. Waaw.
Seen diggante ak Parti socialiste, xam nga tolluwaay jamono ak politique a tax Ñu ciy wax rek ndax ku ne xam nga cofeel bi ma am, bi nga am, bi Sénégal yi bari amoon ci Ousmane Tanor Dieng. Yàlla def na li gën. Léegi nag poste bi di HCCT, am ñu naan nañ ko wéy jox waa PS, am ñu ne déet, waa APR dañ ko bëgg a nangu. Bon, comme yéen da ngeen di continuer politique rek kay, kenn mu leen ko teree def, kenn mu leen sax teree xaar 40 jours yi. Lan la ñuy def ak poste bi?
Waaw, man de président bi moo am sañ-sañu tànn ki ko neex. Waaye dafa am noo xam ne noonu lay doxalee 2012 ak ba léegi ak i alliés. Ma jàpp ne bu wéyalee loolu, coalition bi du am benn problème. Mooy kenn ku ne mu jox la loo xam ne boo demaloon sa bopp doo ko am. Kon moom mooy seet ku ko neex, waaye jàpp naa ne li gën rek. Man sax dama doon jàpp ne HCCT dañ ko war a muter mu nekk Sénat, ndax loolu du yokk dépense yi dara. Ñu bu ko mënee def, mu jox ko ki nga xam ne, parce que bu ñu wax Ousmane Tanor Dieng, parti socialiste moo tax. Ndax te man gëm naa ne àndu président Macky Sall ak àndu ak parti socialiste njariñam la, njariñu PS la, waaye nag rek njariñu Sénégal parce que.
Ñu jox poste bi PS, ñu joxaat leen.
Xam nga man diggante bi élection yi jàllee, dama am benn bis benn émission bu ma doon dem, président ne ma ne ko waa boo demee lan, bu ma demee lan nga bëgg ma wax ko? Mu ne ma na nga wax ne ñii ma àndaloon ba ñu fal ma du ñu ma gën a gore. Loolu nag dox na ci jéego yu wér ci wàllu boo xoolee mel ne Assemblée nationale mu jox ko président Moustapha Niasse, parce que loolu Benno Siggil Sénégal la ko joxoon. Président Ousmane Tanor Dieng jamono yéex na ko def, waaye def na ko jox ko ACT. Jàpp naa ne lu mën a dëgëral ànd bi rek, bu fekkente ne bokk na ca, mu jox ko le Haut Conseil des collectivités territoriales, mu bàyyee ko parti socialiste, defe naa ne loolu moom.
Kon daal le futur président mu doon PS, yow moo la gënal.
Waaw, moo ma gënal, waaw, moo ma gënal. Moo ma gënal.
Président Diakhaté, keroog bi Sénégal demee demi-finale, finale même Coupe d'Afrique, gis nga mbooloo mi génnoon ci mbedd mi, mais nag notamment les jeunes. Man nag boobaak léegi, j'avoue que dama tiit. Dama ne jeunesse bi ci réew mi, macha Allah, ku fi liggéeyul ci luy defar ëllëg réew mi, ndax jeunesse mooy avenir, lu may ay tibbante tànk politique yu sew yi am ci réew mi ak saagante ci internet gi, kooku waajaloo sa ëllëgu réew.
Yàlla jasan génnu keroog bi, maanaam ci tiit gi ma tiitloo. Gëj naa ko tiit. Parce que xale yi dañoo génn te kenn génnewul leen. Kenn génnewul leen, ñoo génne seen bopp. Di génne pour sargal seen équipe. Xam nga loolu sargal googu, équipe bu ñu gañee nga di ko sargal, li muy tekk mooy sénégalais dañuy xiif ndam. Dañuy xiif ndam. Réew mu xiif ndam nag dana jafe muy muñati defet. Moo tax ma jàpp ne gis nga xale yooyu génn. Bi équipe bi dellusiwaat, su équipe bi dematee wala leneen te gisuñ ci seen bopp, daañu génnaat, te bu ñu génnaatee dana xumuta dagan. Moo tax ma jàpp ne non seulement équipe nationale war nañoo góorgóorlu pour 2021 nag coupe bi ñëw, waaye ñun ñu yor réew mi aussi war nañoo góorgóorlu ba sénégalais di am yeneen ndam yu dul ndamu football. Ñu am ndamu économique, ndamu koom.
Justement, parce que je parlais de la question de l'emploi des jeunes.
Échec bi nekk
Je parlais plus de l'emploi même.
Mais oui, l'emploi, mais échec bi nekk ci njàng mi, nga xam ne Sénégal wax nañu ne 2 at yu ne ñu am année blanche. Nit ñi di échouer université, nit ñi di échouer faj mi la yàlla xam doy na malgré les efforts. Tey jii Alaaji Asan, booy dox ci mbedd Ndakaaru yi, boo dee nit da ngay tiit. Ay junni junni gone ñoo toog seen buntu kër yi bàyyi di naan ataaya. Loolu nag jàpp naa ne ñooñu nag ñoo génnoon doon ci sargal équipe nationale Sénégal parce que dañoo xiif ndam.
Mais loolu jarul ay concessions de part et d'autre, muy nguur gi di opposition bi, nit ñi teg seen jëmm yi ci suuf.
Waaw, mooy li ma la wax rek, c'est-à-dire mooy dialogue bi li mu waroon a jur mooy ñu waajal Sénégal pour jafe-jafe yi réew mi am ñu jànkuwanteeg moom, waajal Sénégal pour xéewal gi muy bëgg a am ñu mën ko wutal saafara. Muy pétrole bi ñu war ko yor yor bu sell ba am lor bañ cee jóge. Loolu effectivement Alaaji Asan jar na sacrifice, parce que loolu France gi nga xam ne ñun mooy sunu doom bàjjan. Te lu bari ñu di ko rey ci ñoom. 1945 bi Allemagne ta yàqee France ba ñu am seen libération, général de Gaulle ay communistes, ay socialistes, ay libéraux, ay monarchistes la boole. Loolee ci la tabax France ba mu génn ci jafe-jafe yooyu moom. Kon ma jàpp ne ñun ñi nga xam dañoo ànd ak président Macky Sall, moom ci boppam ak waa réew mi Sénégal ñëpp laa wax, toute la classe politique ak les syndicats ak kilifa diine yi ak nit ñi ci seen gox yeeg goxaan yi, mooy ASC yi, war nañoo xam ne maanaam waajal Sénégal ba mu mucc ci lor, kenn ku ne ci ñun war naa mën a tax mu fàtte boppam.
Ah, maintenant liggéey bi dafa war a tàmbali, c'est-à-dire même bu dee benn nit moo ko tàmbali baax na, mais ñu jéem a xool li ñuy boole. Souvent Sénégal lu ñuy xaajale rek ci la ñuy jëm, naka laay def ba ànd ak diw contre diw.
Oui, c'est loolu lépp mooy problème bi, nan gisal réew mi rek. Même boo xoolee, même dans l'histoire du Sénégal, boo xoolee ay au début de l'indépendance, Alaaji Lamine Gueye ni mu jote woon ak Senghor ba si ba ñu reyante ay militants. Mais mujj nañ jubóo. C'est-à-dire Alaaji Lamine Gueye bu jubóowul ak Senghor, xëy na 1962 leneen ay xew. Donc ma jàpp ne kon ñun suñu bopp ñun ñoo war a maanaam nag jàpp gëm ne defar Sénégal mooy suñu sax, parce que souvent man dama gëm ne Alaaji Assane, dans 25 ans, 30 ans, ñun ñi bokk Alliance pour la République, ñu néew ci ñun la ñuy tuddati. Kenn rek la ñuy tudd muy président Macky Sall. Nan fexe ba buñ koy tudd, ñam fii fekk muy suñuy sët wala suñuy doom, duñ ñu jëppi pour jàpp ne kii nga xam ne moom lañ fi tegoon matul liñ ko dénk. Loolu nag dafa laaj moom ci boppam Mu gën a ubbeeku. Ñun ñu ànd ak moom aussi ñu gën a ubbeeku. Waaye ñi nga xam ne ñoom la seqal ku jéggi aussi, ñu gën a ubbeeku, parce que nag na mu tuddati, ñaari tànk mooy maanaam mooy dox, waaye du benn tànk dana jafe-jafe.
La leen génération ëllëg yi di nawee dina ci bokk ñu ñëw fekk yorin bu baax ci pétrole gi ba mu amal leen njariñ. Ca loolu contrat yeneen yi ñu war a signé, renouvellement de certains contrats, ñu ngi koy dëgmal. Lan ngay ñaaxaat kilifa yi?
Li ma jàppoon mooy mbirum contrat moom ñu suspendre ko ba ci kanam. Waaw, suspendre ko ba ci kanam, ba wut yoon, maanaam weneen yoon wu bees, parce que tey jii boo xoolee pétrole.
Gën a waxtaan ci yaatal googu mu laajte assemblée sax.
Ci la war a Xam nga li ma Xam nga tey jii boo xoolee pétrole bi, kenn rek moo koy signé, moo koy joxe, muy président bi avec le décret d'approbation.
opposition bi.
Man damaa jàpp ne décret d'approbation boobu dañ ko waroon a dindi. Tuddee ko loi d'approbation. Su ko defee président, bu ñu xoolee ba xam kan lañ koy jox, ba ñu président def ko loi, yónnee ko Assemblée nationale, parce que bu xasee dem Assemblée nationale, xam nga lan mooy njariñ li? Naam, majorité bi daañu jot document bi. Xëy na bu yemee ci ñoom rek dañ koy denc kenn, waaye bu ñu ko joxee opposition bi, opposition bi dana ko jox média yi. Sénégal mën ko waxtaanee, ñu xam lii la. Gis nga lu mel nii bu amoon 2012, kon coow lii du am. Parce que booba lañ koy réglé. Moo tax ma jàpp ne laaj nañu gën koo yaatal, maanaam boole ci Assemblée nationale ci ñi nga xam ne ñooy approuvé contrat yi nga xam ne moom la Sénégal di am ak ñi nga xam ne dañuy yëngu ci pétrole. Parce que Assemblée nationale mooy représentant du peuple. Opposition am na fa, majorité am na fa, te jàpp naa ne bu fa duggee avec maintenant le développement des médias, les commissions, les plénières, Sénégalais daañu xam lan moo xew. Buñ ca gisu seen njariñ, boobaa daañu ko mën a jubbanti. Loolu moom defe naa ne loolu moo moom réforme bu urgent la bu ñu war a def pour que ñu maanaam yorin wi, maanaam décision jox nit ñi ay permis, ñu gën koo yaatal, mu bañ a yem rek ci président de la République. Maanaam ñu gën koo yaatal daal.
Président Moustapha Diakhaté, ñu ngi dëgmal Tabaski. Sénégalais yi nag moom ku ne sax nit ñi banque nañ moom yàq see wax la. Lan lay tekki? Est-ce que sur le plan social da ngeen ci réussir agul? Da ngeen amul ay relais sociaux, da ngeen a joxewul, da ngeen a nay bañ tuddee leen kayitu 100 bi?
Non, joxe nañ ba bëgg a dee, joxe nañ ba bëgg a dee. Dafa tolloog nag, bon, xam nga Sénégal nag moom.
Joxe bi waxin la, mais liggéey ba sur le plan social yëf yi yaatu, redistribution des am daal di am. Parce que am réew mënuñu fa nekk nag muy doxee benn pneu wala buy.
Non, xam nga boo xoolee ci wàllu yorinu président Macky Sall, bokk na ci yitteem mu fexe ba alalu réew mi di gën di dellu ci askan wi. D'ailleurs boo gisee sax muy wax ne du ma yokk salaire, fonctionnement bi dama koy wàññi, dafa bëgg la nga xam ne moom la ci économiser mu mën koo delloowaat ci askan wi. Loolu nag jàpp naa ne Alaaji Asan, président Macky Sall dox na ci jéego yi rëy. Du ma wax ay bourse de sécurité familiale, du ma wax ay couverture maladie universelle, mais subvention yi ñuy defal baykat yi ak sàmmkat yi ak nappkat yi, loolu rek la muy tekki mooy ñi ngi jël alalu réew mi di ko dugal ci biir askan wi. Kon kooku wet góorgóorlu nañ ci, waaye nag teewul ba léegi Sénégal di réew mu ñàkk. Teewul ba léegi Sénégalais yi, wax dëgg Yàlla, bari na ñoo xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw. Loolu nag dafa war a tax nu gën a takk sunu ndigg, gën a liggéey. Maanaam ci wàllu Tabaski nag, nit ñi jàpp ne Tabaski jaamu Yàlla la. Deret ju bari ja ngay sotti du loolooy intéressé Yàlla. Buñ ko defee jaamu Yàlla rek, gis nga nag Alaaji Asan, ñaari jaamu Yàlla yi ñoo gën a jafe ci l'islam Sénégal, mooy dem Màkka ak Tabaski, parce que adduna da cee rax. Su ko defee bu ñu defoon ndànk daanu rey xar.
Puukare gi.
Waaye duñ ci am tuyaaba yëpp jaamu Yàlla, parce que nag bu ci Yàlla moom lépp lu ngistal dugg ci jaamu Yàlla, Yàlla gën na ci. Kon nit ñi bu ñu amee xar mu ndaw nañ ko rey.
Dëgg la.
Njaboot gi lekk ci, parce que nag wax dëgg Yàlla, guddi yi jamono yi ñu toll nag, Alaaji, nit ñi nag buunatuñu, maanaam buun mooy na mu yàpp. Na mu yàpp nag xewi na léegi. Nit ñaa ngi lekk yàpp. Bu njëkk da nga naan toog at ba at ngay lekk yàpp, ah, at ba at ngay gis ceebu jën, waaye léegi nag nit ñi wees nañ foofu. Kon jàpp naa ne daal pour xar mu yem, ah, rey ko, bokkoog sa njaboot, defe naa ne loolu moo gën bu ko defee.
Maanaam xam la bopp attan.
Waaw, oui, sax xam nga wala ne bët du yenu, waaye xam na lu boppam. Sénégal nag moom, bët bi day xool bopp bi nekk teg ko loo xam ne juróom-ñetti bopp ko war a yenu. Te loolu du sotti. Loolu nag li ko indi rek mooy ndeysaan léeg-léeg gis ñoo xam ne seeni soxna bu ñu indee xar ñu ne rey mu dee, rey mu dee, génne ko, coow li ne kur mat. Loolu lépp nag ñu maanaam nit ñi ñoo war a yaraat seen bopp. Loolu nag kilifa yi diine yi am nañ ci Alaaji Asan responsabilité. Ñoo war a wax nit ñi lan mooy ko Tabaski, lan mooy Màkka.
Yàlla
ba nit ñi xam ne Yàlla rek ko tax a jóg. Yàlla nag Wallaay, wallaay, dañoo war a gën a wax.
Nit ñaa ngi wax de, Moussa. Ñoo ngi wax.
Non, lu ñu wax rek des na.
Sénégalais bëgg ngistal ak gis leen
Dañoo bëgg àdduna. Bëgg ak gis leen Alaaji Asan, da ngay gis ñoo xam ne boo leen maanaam da nga leen jàpp, maanaam da mën nga leen a yërëm.
wax moom ñu wax ko rek.
Waaye bu ñu xewalee, bu ñu aw xew amee rek, boo demee seen kër da nga leen fanaan.
Nga ne fu mu jëlee.
Loolu nag jàpp naa ne loolu aussi ci problème éducation à la citoyenneté. Xam nga président de la République dafa am benn lu mu sumboon. Te waxoon ko keroog bi muy def prêter serment, mooy dafa bëgg a tëggaat Sénégalais bu bees. Malheureusement coow lii bari tax na dellu, maanaam fi daa mel ne loolu waxtuñ ko. Te nag gis nga Alaaji muy ali kalaj ji, li nga xam ne dañ ko war a def obligatoirement mooy tëggaat Sénégalais bu bees.
Mënta ñàkk.
Tëggaat Sénégalais bu bees, tant que defuñu ko, on peut faire mille alternances. Tëggaat Sénégalais bu bees bu nag bokk na ci tëggaat administration bu bees, tëggaat fonction publique bu bees, tëggaat système de santé bu bees, tëggaat école bu bees, maanaam tabax Sénégal gu bees. Loolu nag Buñ ko deful, lu nu mën a téeméeri alternance mën ko am, junniy président de la République, du tax Sénégal jóge ci jafe-jafe yi.
Ci lutte contre la pauvreté aussi, gars yi bu ñu juum de, bu njëkkaan bu ñu nee xeex ak ñàkk rek, dañuy xalaat dëkki kaw yi, waaye léegi ñàkk gi dafa ci dëkki taax yi la tàmbalee.
Fii la ëppee. Fii la ëppee.
Il faut ñu fexe ba décongestionner.
Waaw, xam nga boo xoolee même dëkk àll bi, même nit ñi bu ñàkkee ñaare foofu, solidarité bi am na nu mu demee. Bon, nit ñi daañu ko mën a transformer, mais ñàkk ci biir réew taax moo gën a metti. Waaw, te loolu nag maanaam pauvreté bi nekk ci dëkk bi moom, réew taax yi moom lu garaaw la. Boo dëkk boo xoolee même boo demee ci dëkk bi ngay man léeg damay dugg ci woto yu CMA yi, dem dugg, dem ba ci banlieue bi, dem ba ci kaw, dellu si. Xool dëkk bi, xool nit ñi. Dama naan ah, ñun war nañu gën a góorgóorlu.
Oui.
Président nag, il est conscient ci jafe-jafe yooyu. Moo tax ma jàpp ne rek ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci wàllu politique, nanu fàtte suñu bopp ak suñuy ndomba tànk.
Vraiment.
Te gën koo jàppale ngir ñooñu nga xam ne dañoo nekk ci jafe-jafe. Président de la République mën leen ci gën parce que moom rek lañ ci yaakaar.
Maintenant, quelque part, nit ñi est-ce qu'ils ne sont pas laissés à eux-mêmes ci wàllu location bi rek? Mooy exemple bu ndaw parmi tant d'autres nag. Luyaas bi, président amoon na ci yéene bu rafet, wax dëgg Yàlla, wàññi teg yooyu, mais nit ñi parfois sénégalais yërëmul mbokk sénégalais.
Oui, mais xam nga sénégalais moom affaire koom moom daanaka Sénégal yi àdduna ci yem, nit ñi kenn yërëmul kenn. Maanaam capitaliste moom li mu wut mooy bénéfice. Dama jàpp ne benn problème location boobu ngay wax. Idée bi baaxoon na, maanaam ñu wut loi boo xam ne dafa wàññi loyer yi. Waaye la ca waroon topp daa war a doon loi boo xam ne day encadrer loyer yi. Ba ñi nga xam ne dañoo wàññi seen loyer dootuñu ko mën a yokk. Ñi nga xam ne bu ñuy tabax di ñëwit, maanaam dañoo tabax tabax yu bees, duñ mën a def lu jaadu.
Mais dañuy def ay pexe di la génne, dem ci ak yow tribunal. Ku ne xam nga nag justice ni mu tëddee ci Sénégal.
Loolu la indi mooy l'encadrement des loyers. C'est-à-dire que problème mu loyer Sénégal daf ko war a régler, parce que nga tey gouvernement bi même am na impôt yu muy ñàkk ci mbirum loyer. Jàpp naa ne bu ñu ko organiser woon, def loi boo xam ne day encadrer loyer, maanaam boo ki plateau tabax bi ni mu war a mel, ñaata nga ko war a louer, wala Fann Résidence tabax bi nan la war a mel, ñaata lañ ko war a louer. Loolu jàpp naa ne buñ ko defoon ba kenn ku ne go booy dugg ci kër di nga xam ne kër gi lii rek nga ci war a fay, waroo ci fay lu ko yokk. Kon loolu defe naa ne ko bii des mooy da ngay gis ñoo xam ne àla josan dañuy dem Sicap jox leen kër, ñoo dem di ko louer, di ki ko louer di fay ñaari yoon li nga xam ne yow moom ngay fay Sicap. Loolu jaaduwut. Nit bu fekkee Sicap daf ko jox kër wala HLM, mu di ko louer, la muy fay Sicap loolu nga ko war a fay. Bu fekkente ne daa bëgg nga doubler ko, li ñu war a def mooy nangu kër gi jox la ko yow mi nga xam ne yaay locataire. Parce que aussi dafa laaj nag.
Loolu ak yoonal.
Ala bu ñu bàyyee Bu ñu bàyyee nit ñi nga xam ne ñoo tabax seen i kër di ko louer, bàyyi leen ñi nga xam ne dañuy wut fu ñu dëkk. Kii sol loru mooy ki mooy kii wut fu mu dëkk. Loolu nag jàpp naa ne état bi moo war a taxaw loolu. Même suñu parti bi, Alliance pour la République, war naa mën a liggéey ci loolu, parce que aussi jàpp naa ne parti politique warul ne toog fële. Gis nga lu mel ne question droit de l'homme, affaire consommateur, affaire loyer, loolu parti politique da cee war a dugal loo xam, parce que parti politique ay doomu aadama ci nekk ñoo dëkk ci koñ yi.
Parti de élection rek.
Mais malheureusement élection ba élection la ñuy yëngu.
Léegi coowal local yi.
Gis nga nag bu ñu nekkoon ay défenseurs des populations ci wàllu droit de l'homme, ci wàllu environnement, ci wàllu sécurité, ci wàllu consommation, jàpp naa ne boobaa Sénégal yi daañu gën a fonk politiciens
De toutes les façons, ku xeexul ñàkk gi, bu nit ñi ñàkkee, yow mi am doo am jàmm de, ndax léeg-léeg ñu woo leen ngeen tëj seen i portable ak làqu ko taamu mbedd yu ngeen di jaar ak.
Xam nga defe naa Thomas Sankara ma ko daf naan nit ñi duñu nangu Johannesburg di dëkk ak Cap. Maanaam Cap mooy dëkk bi gën a rafet ci Afrique du Sud, Johannesburg fa la ñàkk. Gis nga ñàkk mënut a yàgg ak ku am. Suñ deful ndànk rek, ki ñàkk moom dana jóg dal ci ku am.
Jërëjëf.
Kon suñu sécurité mooy fexe ba nit ñi am. Mooy maanaam li sécurité ki am moom mooy fexe ba nit ñi gën a ñëw am Loolu mooy indi équilibre.
ëpp. Équilibre am ci société bi. En tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant, président Moustapha Diakhaté.
Maa lay gërëm El Hadj Assane, di nuyu ñëpp, di sant Yàlla. Bu fekkee li ñu fa amal na njëriñ réew mi, bu fekkee daa njuumte am na ci ne ñu ngi jégalu ñëpp.
Jërëjëf Diakhaté. Président Moustapha Diakhaté la ñu àndaloon seen émission Yoon Week RFM. Abdoulaye Diop ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm, incha Allah.